Abonné leen ci Actubuzz pour bu ñu dugalee beneen vidéo ngeen mën koo gis ci nu mu gën a gaawee.
Doon ñëw di root si wa ndox, fekke naa ko mu teg potu tamaate di jaay madd ak mango. Yaayam feebar, muy toggal ay rakam ci potu tamaate, fóotal leen, baleel leen, fobeereel leen. May gis ci buntu fi mu doon buntu kër baayam bi mu doon jaayee noonu, fa la sama baay defee accident ba génn àdduna. Moom Jamaïcain mii moo daw ñëw na ma: "Kaay, sa papa accidenté na." Maa ngi lay wax lu doy waar, parce que suma papa bu musaane ñëw ci ñoom lay toog foofu, comme diggante sama kër ak tali bi dafa xaw a lig te dafa amee woon nerf sciatique. Mu ñëw muy taw, mu taxaw ci poto bi, poto bi di tàkk, booy ne poto baa ngi tàkk, booy daw, paa bi daw tarxiis, ndekete mooco bi damm na. Maa ngi romb ak sama moto, comme du ma seetaan, Jamaïcain moo ñëw ne: "Père Lamine, Père Lamine, kaay, sa papa moo accidenté fële." Loolu mooy sama génn àdduna papa. Kon xam nga, kon man bokk na ci moom. Man am na ci lu bëri loo xam ne nit du ko wax, te nit kenn mënu ko boole ak darajaam yilif. Nit am daraja, am tur, am ay millions, nga yilif ko dafa jafe de. Te damay xeex ak moom ci communication, damay xeex ak moom ci lépp, lépp, lépp damay xeex ak moom. Moo tax fi mu toll nii bettu ma. Xale la, mi ngi ci yoon, na gën a góorgóorlu.
Kon xooloo ko bëtu promoteur?
Non, doom laa ko jàppee. Bu doon promoteur la, dañuy liggéey, après mu pare ñu dem. Mais Jamaïcain ñemeetul sax di def yenn déclaration yi ci presse bi. Soo xoolee génnam ci presse bi wàññeeku na. Soo xoolee ni ma daan communiquer di agressé, bàyyi na ko. Parce que man kuy ànd ak man, da ngay ànd ak man ci sama jikko. Man lii maa ngi koy def at ba at, je pèse bien mes mots, na ñëpp taxaw. Man maa bokk ci ñi ñuy gën a saaga ci internet yi, man la. Ñi ñuy gën a xas, man la. Da nga maa mës a dégg ma répliquer? Et pourtant maa ngi ci télé boo xamante ne nii, télé boobu mooy télé bi bokk na ci télé bi gën a siiw. Da nga maa mës a gis ci internet bu dul benn yoon boo xamante ne nii wax naa nit wax ma wax te boobu dama koy regretter suma àdduna. À part loolu, vous ne me voyez pas souvent dañ may waxal loo xamante sax defuma ko. At ba at, yow xam nga ci dara. Lamine, tey la neex nga tàll ma sa micro bi, mais topp nga ma ay 2 ans, 3 ans pour interview, ma ne la non, non, non. Mais bi nga profité ci xar yi ma nangu, lii ma nangul Jamaïcain yi, du ma ko nangul ku Yàlla bind. Wàccul otoom ndax presse bi mu gis la tiit. Xaalis bu bari laa fa ñàkk gum, ndax sàcc bu dul raw la jarta ñàkkee nelaw. Fii sama place su liggéeykaay la, man damay liggéey. Moo tax su ma déggee yenn accusation yi damay mer. Guy gi 20 000 francs la ma mës a may. 20 000 francs yooyu intérêt am la. Ma nekk Walfadjri, mësta bëre 7 millions. Bi muy bëre ak Zos, combat ba maa ko taxawal. Wool Gaston Mbengue nga laajtu ko. Maa def tentamar ci Walfadjri ba mu taxaw. Ba mu taxawee di ko hésité naan daa ko jël ak du ma ko jël, maa ko ne demal nga jël Zos. Mu dem mook nas jël avance bi, wàcc, ma wàcc Walfadjri ne ma am 20 000 francs ngi ni. Loolu lay wax. Man maa ko wax, da nga ragal Reug Reug. Maa ko wax, tu as peur de lui, tu me laisses terminer, parce que ba may attaqué waxuloo. Man kenn musuma dégg ma tontonto. Man du ma moroom moom, place su papa la ma war a teg. Ñëw na sama kër lekk këram, musuma dem këram lekk.
Mais est-ce que loolu du ay relation?
Non, maa ngi ñëw, dañ koo séq. Moo tax waruñu koo dugal ci yenn yi sama diggante ak moom. Lépp nas la, parce que nas moo ma woo, nas moo ma attaqué, waaye nas dootul wooteeti. Parce que man xamaluñ ma dara, xamaluñ ma góor jigéen, xamaluñ ma naan sàngara, xamaluñ ma tux yamba, xamaluñ ma sàcc, xamaluñ ma fen. Man ku ma xam rek sama liggéeyukaay nga ma xam, su ma paree ñibbi naa sama kër. Musuma tontonte ci àdduna. Mais guy gi il est passé à côté. Maa bëri Reug Reug, bëri woo Reug Reug, nga bëgg ma koo jiiñ man. Loo ma ciy jiiñ? Demal nga bëri jéeg Reug Reug te bàyyi tontonte bi. Ñun ñoo moomee wax, ñun journalistes yi ñoo moomee wax. Yow bëri nga war, ñemee woo ko, demal nga bëri jéeg moom, moo gën nga may, moo gën ngay rater sa cible. Man du ma sa cible. Sa cible mooy Reug Reug miñ la fay nga war a bëreeg moom. Neel bëriwu ma, am nga ci droit. Bëriwu ma ak nga see am droit. Pataas moo ma gënal pomme de terre. Kuñ ci yóbbu tribunal, boo amee avocat bu baax doo ca fanaan. Balla Gaye ngi nii, proposé nañ ko Boy Niang, bëriwul. Da nga cee dégg mu coow ci, da nga cee dégg mu xuloo ci. Mu ne bu leen ma lan, bu leen ma yàqloo sama avenir. Moom loolu la wax. Kon bëreeg Reug Reug mooy yàq avenir am. Man maa koy yàqal. Eh, demal nga bëre ji mbaa nga noppi.
Parce que du man maa lay yàqal sa digganteeg Reug Reug. Yow xam nga, man xam naa, Yàlla xam na. Musuñoo ànd def lu bon, musuñoo ànd naan sàngara, musuñoo ànd sàcc, musuñoo ànd dugg naka su dul noonu, musuma ànd ak yow fen fen, musoo maa xamal lu ñàkk fayda. Dal sax sumi naa ko jox la ko nga sol. Musuma ànd ak yow wuti sëriñ, musuma ànd ak yow xon. Boo amee lamb duma la topp, ndax ku wax nag feeñ. Boo taxawee àdduna ñëpp di la déglu, ngay wax naan su ma waxee amuloo dara loo wax. Nas keroog ba muy takk jabar, man maa ko yoral micro central am, fayuma ñaari salaamaaleykum. Yaayam Waré Sarr musuma may un franc, xaw ma seen kër. Jamono boobu, jamono xam nga jamono non nit su wax ndax dafa xew. Jamono bi may nekk Walfadjri, xam maa xew ci wàllu làmb. Saa yu mus a jël combat guy gi lan dañu dem ba ñëpp ne man moom laay faral. Sa àdduna yëpp dañ na guy gi laa faral, yéen ñëpp gis ngeen loolu. Man jiiñ nañ ma Balla Gaye, jiiñ nañ ma guy gi, waaye guy gi lañ ma gën a jiiñ. Lu mu mës a wax ci àdduna, ci sama micro la ko waxee. Bokk naa man ak Bécaye Mbaye ñi ko taal, waaye tey bu ma maanaam su ma santatul warul jël tibb bu tàng di ko teg sama ndodd. Xam lu tax war a ko def? Parce que guy gi ci jëmmi boppam, ñi koy attaque, ñi koy wax pour mu attaquer ma, man du ma journaliste bu ñuy attaquer. Sàccu ma, fenu ma, dama koy pesé waat. Du ma ñaari puce, xasuma leen nag, du ma ko demuma dikku ma. Sama tànk bi mësta dugg boîte de nuit, musuma seex cigarette, xaw ma yàmbaa nu mu mel, xaw ma def lu bon nu mu mel. Fi ñu toll nii sax yéen nag ma tàllal micro bi, mi ngi may déranger parce que sama waxtu julli dafa jot. Yow xam nga li ma lay wax, liggéey daan sama doole laa. Bu fekkee sa 20 000 francs yooyu ñëwal ma tegal la ci ñeneen ñetti zéro muy 2 millions ma jox la ko. Mais amuloo dara looy wax ak ci man, da nga ragal Reug Reug, man maa ko wax.
Mais est-ce que.
Abonné leen ci Actubuzz pour bu ñu dugalee beneen vidéo ngeen mën koo gis ci nu mu gën a gaawee.